Commencé wax damaa bëgg li ñu dana matérialiste, alors que du loolu, ndax tey góor comme jigéen ñëpp ko soxla. Mais góor dafa nekk ko xamante ne moom mën na toog un mois, lu muy dépenser daf koy contrôler bu baax, minimiser ko, parce que moom côté effet de toilette du dépenser comme jigéen. Moom mën na toog 2 jours am du sangu, du feeñ sax si yaramam, mais jigéen mënul toog benn journée ci laalul deux fois ndox. Ça daf koy sentir. Elle a besoin des laits de corps qui coûtent extrêmement cher, plus cher que bu góor di utiliser. Donc suñu leen xoolee rek, effet de toilette jigéen moo gën a cher ndax moo gën a bëri que bu góor. Nu góor di sangoo, di toppatooyee beautéem, du même chose que jigéen. Jigéen, c'est imminent, ça peut pas attendre. Donc loolu soo leen ko xamee rek, dangeen war a xam noonu leen di doxalee. Ah, ci kaw loolu nag ma may leen benn vidéo, neen déglu ko, neen déglu bu baax luñ ci wax et après on revient, parce que waa ji dafa ne carrément ku mënul toppatoo doomam, c'est pas la peine mu la koy may, il préfère téye doomam. Ku mun toppatoo doomam rek lay bàyyi nag mu dem sëyi. Su dee vidéo bi pare na, ñi may nu ko.
Ensemble. L'argent et la femme vont ensemble. Femme égale argent. Si tu n'as pas compris ça, ne te marie pas. Tu n'es pas arrivé au mariage. Un homme peut se rester 10 jours sans se laver. Ça ne pose pas de problème. Il y en a même qui ne se lavent même pas. Mais une femme ne peut pas faire un jour sans se laver. Il lui faut du savon. Il faut des parfums. Il faut de la crème. C'est tout ça qui fait que tu l'as vu, elle est jolie. Alors, si tu maries ma fille, tu viens à la maison, elle n'a pas droit au parfum, elle n'a pas droit à ceci parce que tu dis elle aime l'argent. Moi, je te dis, donne-moi ma fille. Voilà.
Jigéen nag dañ koy entretenir moom vraiment.
Voilà. Jigéen Vraiment duñ ko war a entretenir.
Am ay dëgg de.
Donc bu leen gis ku xamante ne macha Allah kër gu mu dëkk nuñ koy toppatoo na ne dañ ko bëgg ba pare na jël ko di ko mettre dans des conditions plus bas, di ko gëmloo ne grâce à l'amour tu dois pouvoir vivre dans des conditions beaucoup plus difficiles. Yaa ngi nax seen bopp. La nature revient toujours au galop. Donc góor ñi, góorgóorlu leen, ku bëgg danay nangu toppatoo, ñeme dugal sa loxo sa poche. Tey nag góor ñi lay waxtaanal.
Aïcha.
Ah, ku ci am contribution wax ci.
Man dama foog ne tamit sometimes jigéen ñi ñun si suñ bopp dañ dee mën a dugal suñ boppa si yenn situation yi nga xam ne at the end of the day duñu favor, because gis nañ fi jigéen yoo xam ne dañ daf leen a óor ne óor Yàlla góor bi mënut maa provider suma needs yëpp, lépp lu ma soxla mënuma koo jox su ma demee ma sëy ak moom. But at the end of the day jigéen ñi tamit they choose to do it all in the name of love. So loolu tamit, on the other hand, duñ dem blame góor tamit cause amu ko, du mun a xooli dara yaramam bi jox la ko.
Su ma xoolee ci étude yu may def ci population bi, même les femmes les plus riches qui sont des femmes leaders xamante ne franchement am nañu salaire million, elles peuvent s'offrir beaucoup de choses, daf leen di metti ñi gis ne que duñu tànn góor bi te du toog ba at ba may leen sax benn teranga bu am maanaa.
Ah, waaw.
Daf leen di metti au plus profond. Donc na xam ne on est tous pareils, na liggéey na ñàkk liggéey, jigéen bi na mën yore sa bopp totalement, na ñàkk mën yore sa bopp, danaa soxla ki na bëgg muy lay teral. Teral boobu nag, ngir Yàlla, góor ñi dañ war a xam ne teral mën na nekk chaque semaine, mën na nekk chaque mois, mën na nekk tous les 2 mois, tous les 3 mois, deux fois dans l'année. Sooy xaar nag une fois par an di ko def, ngir Yàlla, teranga boobu dafa war a nekk enveloppe bu am solo, bu am maanaa, bu xam ne mën na ko dem jëndee benn oram, mën na ko jëlee bi avion tukki ci, bu xamante ne franchement tu as attendu toute l'année mais ça valait la peine. Mais toog un an di yëkkati 25 000 francs kese, wala buy bés tabaski solo ba solo yëkkati benn enveloppe 50 000 francs di ko may sa soxna, loolu dafa tuuti. Dafa tuuti, surtout que jigéen comme ñun Sénégal dañu xam ne dañu bëgg a defaru, duñu bëgg a defaru à tous les niveaux. La femme sénégalaise dafa bëgg a defaru. Defaru xaalis la.
25 000 seen jëkkër yi de.
Waaw, c'est vrai, mais ñi nga
At ba at ba jot sa taxul ñu am 25 000 si seen jëkkër.
Man fi ma bëgg a taxaw, Kira, mooy ñi nga xamante ni réellement dañu yor yor carrément, mais yéenewuñu seen jabar 100 francs.
Bon.
Te bu ñu génnee ci mbedd bi dañuy jox ñi ci mbedd mi ay milliards.
Samba Ala.
Am na.
Ñooñu man ñooñu ñooy sama problème. Xam nga ki yorul li Awa wax, doo ne ko xoolil sa yàpp.
Man tey du ma défendre góor yi.
Mais ki yor ay milliards vraiment yéene woo sa jabar 100 francs.
Seen stratégie la pour dañoom duñu jàppee ne jigéen plus nga sonnal ko bañ ko jox lu bëri day toog.
Bañ ko tàmmal xaalis.
Waaw, day tax mu toog. Léegi nag kee ci biti comme takkoo ko danay foo ak moom rek dam koy yàq.
Ah, Kira,
Dañuy am mentalité boobu, mais man gis man ànduma ak ñoom de. Te moo tax tey moom dama dul seddal dara ak góor ñi. Dama bëgg vraiment nañ changer seen jikko yi. Ndaxte nag ku bëgg lu baax jur lu baax danay seddal sa xolu soxna. Jigéen ñëpp ñu wax la ko ñàkk la ko wax, ñun la koy xoolee di la ko xaaree.
Teranga Sénégal nañ ñu bés dëkku teranga la ngir Yàlla suñu maam yi duñu yàgg di teral suñu soxna yi, suñu yaay. Kon boog yéen tamit topp leen ci tànk boobu, du leen wàññi dara, ndaxte loo leen mën ci defal seen jabar sarax la, ndax sarax la bu am maanaa, yaa ngi koy def fi ñu ko war a defee. Mais soo ko jëlee di ko dimbalee ñu nekk ci biti, même su dee ñooñu nekk nañu dans le besoin, mais amoo droit fàtte ki nekk sa wet. Obligation ci ki nekk sa wet d'abord, après nag loo def ci biti na def ci biti, mais fii sa wet danga ko am pour siggil ko. La beauté d'un homme mu ni feeñ ci jigéen bi, nan la toogee, nan la mel. Yéen a ngi bëgg seen soxna yi toog ci kër gi bañ dem, mais jox leen occupation. Su ko defee elles ont assez de quoi recevoir, fu la gan ñëw du ñuy nekk à l'aise buñ toppatoo. Ba pare tamit ñi am nañu mel ku ñëw bëgg leen tourner autour, ñu mun xam ne man fii nam ma dara. Yéen a war a protéger seen jabar yi ba kenn ci biti du leen mun koqatal ba ñu dem. Même suñu amee ay problèmes sexuels, très souvent dañuy am gor toog, parce que dañuy xam noonu la ñu toppatoo yi dafa rafet.
Mamito, waaw.
Alors Kira, man li ma ci bëggoon sànni rek, xam nga jigéen moom dañ ko war a teral, parce que Yàlla bañ na ko ba dafa wax ci Alxuraan ne jigéen ku ko teral ma teral la. Man je me dis que ni am na yenn góor yoo xam ne man seen jikko soxor laa ko jàppee, parce que da ngay gis tey jii même bu nekkee da nga am sa soxna muy liggéey, même bu nekkee sa soxna milliardaire la sax, man je me dis que ni Yàlla nee na sa soxna xorom sax yaa ko war a defaral. Te c'est bien beau, neex na trop tey jii même boo nekkoon milliardaire nga sa jëkkër di la toppatoo, loolu dafay neex ci xol, ngay mu lay jox ay cadeau, même bu nekkee benn chocolat wala benn lu ndaw sax dafa am importance ci couple. Mais da ngay gis ñoo xam ne aussi dañuy nekk millionnaire wala milliardaire, Yàlla dimbale leen comme ni ko na fi waxee, mais fukki dërëm sax mënuñu ko defal seen jabar. Donc aussi des fois bu ñuy jaabale boo waxee ñu naan non jigéen ñi dañoo matérialiste, du matérialiste, mais dafa am loo xam ne dafa war diggante jëkkër ak jabar. Donc xale góor yi foog ñu bàyyi xel ci loolu. Te nit ki nga xam ne aussi dafa bàyyi kër ndeyam, kër bàyyi kër baayam, bàyyi góor yëpp ñëw di la sëyal, dafa am loo xam ne c'est le minimum seen diggante. Jigéen ku ko yor da nga koy teral, boo bëggee du namm dara, du xool fenn, xelam du nekk ci leneen, da nga koy sagal yëkkati ko ba ci kaw. Loolu mooy dëgg. Xale góor yi nañ ci bàyyi xel. Waaw, gel sax da nga koy teral. Bu ñu waxee matérialiste matérialiste, man je me dis que ni nit boo ko bëggee rek da nga koy teral, c'est important.
Nga jeexalee foofu, Kira.
Na am looy teg toujours taal, parce que war na la jëndal boisson pour teral, dañ koy dooleel. Lépp lu mu war a def, indi sa contribution ba moom su koy def day sentir ne grâce à toi action bi day yomb ci moom, day oyof, te dañ koy gën a estimer.
Sànni Kira mooy xam nga nag Yàlla dafa bind te Am na ñi nga xamante ne peut-être sont des milliardaires, des millionnaires, mais am na ñi nga xamante ne aussi saa yu ñu xëyee ñu ngi ut lu ñu am, peut-être seen loxo moo jotul seen ginnaaw.
Yemalewul.
Ñooñu comment ils peuvent faire pour satisfaire li nga xamante ne moo di seen ay soxna?
Alors ces genre de personnes dañuy mottali seen action ak seen kàddu.
D'accord.
Toujours dana war di valoriser sa soxna. Soo leen tëdd le soir, na xamal ko ne lii na ko yéene. Soo gisee lu rafet kenn sol ko, wala na gis à la télé à travers benn film lu xamante ne lu jekk la, danga ko war a xamal sa jabar que lii dama la ko yéene. Gën ma ñaanal, gën ma jàppale, incha Allah dinaa la teralee teranga bi. Ba pare tamit soo leen di wàcc du travail, bu leen ko xeeb nu mu munti day rek, ànd ñëw leen ci kër gi ak benn paquet. Même soo leen di labat jigéen, rafet na saa yi soo koy seeti na am looy ñëwee ak moom.
Day tax
jëndal ko ay fruits ah.
Yaay ja jàppale, waa kër gi jàpp, ñëpp.
Ñëpp a jàpp, su ñëpp a jàppee kenn du ko yëg. Te danay kontaan am kàddu.
Aïcha, am na solo Kira, merci beaucoup. On te retrouve yow itam mardi incha Allah ci yeneen i chronique.
Ganaar waxaale sa soxla moo fi gën a bari nag.
Waaw, parce que mamito moom dem na ko.
Non, du mami rek ñi waxut sax seen waxaale soxla yaa ngi dem.
Normal.
Non Kira.
Borom kër yi nga xam ne amuñu doole, mais ñu ngi ci jàmm, ñu ngi à l'aise. Xam nga àdduna geste mooy compter. Gis nañ fi ku fi am jëkkëru millionnaire wala milliardaire te elle n'est pas heureuse. Gis nañ fi ku fi am jëkkëru maçon te elle est heureuse, parce que jëkkëram may na ko jàmm, lu mu am bokk ko ak yow. Geste rek mooy compter. Àdduna du dara. Sa jëkkër bu amee salaire 1000 francs sax, bu weer dewee mu yëkkati 100 francs wala 75 jox la ko.